Yàlla may na leen. Imaamul Mahdi lañ. Xam nga tax ma wax la loolu? Ndax am nañu cëru liggéeyal ko, maanaam dañoo nekk koo xam ne dañuy liggéey comme yonent bi. Président ni mu amee gouvernement. Bala moo dem fenn, gouvernement bi jiitu ko, ministre yi dem, nangam yi dem. Imaamul Mahdi leen moom itam noonu la amee ay Mahdi, ay représentants.
D'accord.
Comprendre nga?
Comme ay ambassadeur.
Comme ay ambassadeur. Yooyu tey jii boo koy gis ci gént, dañuy dikk ni la Njaga Mahdi nga. Bu ñu la koy wax ci gént, ñoom loolu lañ lay wax. Xam nga ñu koy wax nekkul dañ ko inventé wax. Dañuy tëdd dégg ñu wax leen ko.
Dañ la ko ilham.
Dañ leen koy ilham. Wala ñu gént gis ku leen ko wax ñu ko yow yaay imaamul Mahdi. Mais du comprendre ni firiwul ni moom exactement mooy imaamul Mahdi, mais li muy firi mooy moom un représentant de imaamul Mahdi la. Détail bu ndaw boobu rek moo ci nekk, mooy différence bi. Maa ngi nuyu de passage sama mbokk yi waa kër Seydina Limaamu Laay.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ñooñu ay jaamkatu Yàlla Ndax dañuy sàngara dagan na ñooñu?
Wallaahi, wallaahi.
Déedéet.
Déedéet.
Ndax dañuy bàyyi leen julli?
Déedéet.
Li ñuy def lan la? Laa ilaha
illa Allah. Ba ñoom sax seen sant sax dañoo nëbb seen sant, ñu bëri xam ñu caw lañ sant. Boo fa xasee dugg rek laahi.
Kon kooku bu Bu la naa maay imaamul Mahdi ne ko dëgg la.
laahi la ñu wax. Cheikh El Hadj Malick dinaa mos ñëw ci moom ne ko suñu mbokku waa Laayeen yi, mu ne lu ngeen wax ci ñoom? Ñu ko ñoom seen njàpp dañuy jàpp ba ci oom.
Waaw.
Mu ne ah waaw, ko kii jàpp ba ci oom de moo gën ki dul jàpp.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga ki nga xamante ni si dof la, boobu moo ëpp. Dof yi ñoo ëpp ñu seytaane di utiliser pour sànq mbooloo. La majeure partie sur les grands hommes, la majeure partie sur les dirigeants, la majeure partie yi nga xam ne indi nañ ay changements ci àddina, c'est des déséquilibrés. En réalité, un malade mën na la mel ni nit ku nite trop, parce que léeg-léeg fitu wax. Xam nga tey jii ñaata nit ñoo am génn am fitu di wax wax yu garaaw, di saaga, te wallaahi ñi xam ñëpp xam nañu ñi c'est des déséquilibrés.
Dañoo war a yóbbu dalal xel, faj
Dañoo war a yóbbu dalal xel, traité leen, faj leen ba ñu wér, ñu dellu si waat. Dañoo am ay crise yu bëri ci nit ñi, dañu am ce qu'on appelle le trouble de la personnalité borderline. C'est une forme de trouble, un trouble de la personnalité boo xamante ni si da ngay am envie di nekk tout le temps, di nekk au nu ñu koy waxee, di am buzz, di nekk ci kaw ñu lay tudd. Et pour cela, bu fekkee ne saaga mooy tax nga def ko, da ngay saaga.
Pour nga mën a am buzz.
Pour nga mën a am buzz bi, parce que léegi da nga egg foo xam mënatoo dund sans loolu. Léegi am nga trouble de la personnalité borderline. Léegi yow mënatoo dund sans que tout qu'on parle de toi. Donc forcément tu es obligé léegi bu dara xewul nga génn def benn vidéo, wax wax ju garaaw, wax wax ju ñaaw, saaga ñëpp, coow la jóg. Waaye dégg ngeen xaaj ma jamono wax laa ilaaha illallaah, coow li wër la. Ñoom ci loolu la ñuy nekkee. Kooku c'est un malade, c'est un désaxé. Iblis na xam na ko, dañu ko utiliser muy wax wax yu rëy, di wax wax yu garaaw, dem léeg-léeg mu egg ci kooku yëg boppam, tudde boppam ni moom nangam la. Gis naa Yàlla biig, démb damaa demoon ci asamaan sa, bërki démb man maay imaamul Mahdi, wala man maay Seydina Muhammad, wala man maay Jibril, wala man maay diw, tudde boppam ay tur. Man la démb maa dugg fii, maa génn fële, maa def lii, maa def laa, yoo xamante ni si. Te gis nga, waaye boo ko dégloo de tant que nit ki nee na par exemple man Mahdi laa, xam nga tey jii Mahdi yi exemple waxin la rek, bëri nañu. Am na ñoo xamante ni si ci nit ñi Yàlla may na leen. Imaamul Mahdi lañ. Xam nga tax ma wax la loolu? Ndax am nañu cëru liggéeyal ko, maanaam dañoo nekk koo xam ne dañuy liggéey comme yonent bi. Président ni mu amee gouvernement. Bala moo dem fenn, gouvernement bi jiitu ko, ministre yi dem, nangam yi dem. Imaamul Mahdi leen moom itam noonu la amee ay Mahdi, ay représentants.
D'accord.
Comprendre nga?
Comme ay ambassadeur.
Comme ay ambassadeur. Yooyu tey jii boo koy gis ci gént, dañuy dikk ni la Njaga Mahdi nga. Bu ñu la koy wax ci gént, ñoom loolu lañ lay wax. Xam nga ñu koy wax nekkul dañ ko inventé wax. Dañuy tëdd dégg ñu wax leen ko.
Dañ la ko ilham.
Dañ leen koy ilham. Wala ñu gént gis ku leen ko wax ñu ko yow yaay imaamul Mahdi. Mais du comprendre ni firiwul ni moom exactement mooy imaamul Mahdi, mais li muy firi mooy moom un représentant de imaamul Mahdi la. Détail bu ndaw boobu rek moo ci nekk, mooy différence bi. Ñooñu boo leen gisee, bu dee ñooñu la, duñu wàcc charia, duñu wàcc sunna. Dañuy continuer di jaamu Yàlla, di jàngale alxuraan, di fonk julli, comme ni nga gisee fii ñu bare ñu ñuy tudde imaamul Mahdi yu ko mel.
Waaye bu dee nag ku seytaane la, day génn gàmm.
Day wàcc raay bi.
Day wàcc raay bi, day wàcc raay bi. Maa ngi nuyu de passage sama mbokk yi waa kër Seydina Limaamu Laay.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ñooñu ay jaamkatu Yàlla lañ.
Wallaahi wallaahi.
Ndax dañuy sàngara dagan na ñooñu?
Déedéet, déedéet.
Déedéet. Ndax dañuy bàyyi leen julli?
Déedéet.
Li ñuy def lan la? Laa ilaha illa.
La ilallah. Ba ñoom sax seen sant sax dañoo nëbb seen sant, ñu bëri xam ñu caw lañ sant.
Ah.
Boo fa xasee dugg rek laahi. Laahi baab laahi lañu wax.
Kon kooku bu laa may bu la naa may Imaamul Mahdi ne ko dëgg la.
Cheikh El Hadj Malick dinaa mos na ñëw ci moom ne ko suñu mbokku waa Laayeen yi, mu ne lu ngeen wax ci ñoom? Ñu ko ñoom seen njàpp dañuy jàpp ba ci oom.
Waaw.
Mu ne ah waaw, ko kii jàpp ba ci oom de moo gën kii dul jàpp.
Wax dëgg Yàlla.
Kii jàpp ba ci oomam moo gën kii dul jàpp.
Waaw. Sëñ bi moo tax de tant que kooku génnul wàccul raay rek, génnul yooyu rek, jàppale bu la ko waxee ne ko ah kay. Bu 100 nit di ko nekk ne la maay Imaamul Mahdi, de tant que wàccul raay nga ne ko ah kay, parce que yow représentant Imaamul Mahdi nga.
Macha Allah.
Loolu kese rek la.
Macha Allah.
Waaye nag bu dee seytaane la nag, day commencé génn gàmm. Mooy ñu gis dañuy commencé di woote. Léegi nag bu seytaane bu defee noonu ndof gi dugg na. Seytaan ni kii kat mat naa dimbali, ndax ndof la boo xam ma nga naan nit ñi moom mooy Yàlla, moom mooy rek Yàlla, di daganal ak yoo xam ne daganul.
Daf may dimbali.
Daf may dimbali. Danaan ay mbokkam, njabootam, daw leen ngeen dim soutenir ko.
Kon looloy waral mu am ay bien, lépp yomb ko, mbooloo mi yomb ko, alal ji yomb ko.
Mbooloo mi yomb ko, alal ji yomb ko, parce que boobaa ay nit yoo xam ne ay seytaane ñoo koy ñëw seet si.
Sa ilaha.
Yow gaare oto yu rëy, wàcc ni ko sëriñ bi, ñun dañ lay siiwur, waaye yow yaay Yàlla ak bokk koñ yaag malaaka yi ànd fañ la gis démb ci asamaan si. Yow yaa ma ñaanal bi ma ñaanal sama lii am, génne ay malitu xaalis teg ko ci kanam, sukk ci kanamam raam ni ko jébbul nañ ci yow.
Te fekk seytaane leen yebal.
Te fekk ay seytaane moo leen yebal. Nit ñëpp jeunesse bi di gis loolu dañuy gëm ni kii am na lu nekk si moom. Bu ko defee ñu topp ko, mu déroute ñëpp.
Allahu akbar.
Stratégie yi Iblis di teg dafa bëri, dafa yaatu. Moo tax noonu lay utiliser nag ki nga xam ne tamit bëgg daraja rek moo ko jàpp. Mu jig mu aj ay mbaggam ni man dong nga fi nekk.
Ñu xàng ci kaw.
Waaw, kenn nekku fi, man dong nga fi ne. Man la, man la, man la, maanaam waxam yépp man lay doon. Man li ma def, koo gis muy baree wax jooju rek, li ma duggul, li ma jël, fi ma am, fi ma toll, fi ma nekk rek, ndeysaan bàyyil mu dem.
Xam ni
C'est un déséquilibré bu bëgg daraja. Sànku na, dina sànk mbooloo. Parce que ay nit dina leen séduire ñu topp ko, mu dérouter leen, wa génnee leen sur l'essentiel. L'essentiel la leen di bàyyiloo. Parce que Iblis xam na ni ku nekk ak tool étape bi mu lay xeexee rek. Am na koo xamante ni si fexeel mu bàyyi benn point bu ndaw. Te ji ku di ko ni la tarixa bi de baax na lool, moom koy nangam nangam, mais nag il paraît que wasifa yi bu baree baaxul, wasifa bu baree baaxul, dañoo war léegi wàññi wasifa suba rek di def bu ngoon, exemple.
Billaahi. Noonu la koy wàññile
Xam nga loolu, waaw, loolu rek la lay def, loolu lu foofu rek lay yem ak yow. Nga dem si ak ñu ne oui c'est vrai que nangam nangam, non non, mu koy indil ay lay ba nga bàyyi ko. Mu ne ah alhamdulilah bàyyi na benn point, léegi suba teel kenn déggatul wasifa, mu des bu ngoon bi rek, muy seet nag ban plan méthode la war a def ba dindi ko.
ba dindi ngoon bi.
Da digg waaw bu ngoon bi de moom baax na, mais boo amee fi léeg-léeg boo amul jot mën nga ko remplacer nangam, mën nañ toog waxtaanee ko parce que nangam nangam, bu si ak mu yoyofal ko, yolomal ko ba mujj gi ñu xaw ko woyofal, ba mujj gi wasifa ngoon bi mujj gi mu yolom, ba mujj gi mu disparaître.
Mu ne xaama bipp xadara bi.
Ah, mu ni werd bi ngeen di werd c'est pas la peine, mel leen nii rek moo gën, wala bëgg leen diw rek soxlu ngeen di werd, mujj gi nga sànni werd wa, mujj gi mun la dara araamul ci yow, lu la neex defal. Noonu noonu étape par étape, mais du réussir ci benn nit bi ci lépp, mais mën na nekk ci génération, ci benn génération buy ñëw, mu leen di wàccee di leen dérouter, ñuy wàcc par ndànk ba jeex.
Parce que Alaaji am na ñoo xam ni boo leen wax ñoom dañu naan alquran rek,
Waaw.
sunna seen yoon new ci.
Waaw, kooku beneen forme dajjal la. Xam nga Iblis, Yàlla dafay wàccee alquran ak sunna, atiiwu llaha
Wa atiu rasul. Te même sax yonent bi fi jógee dafa ni maa ngi dem, mais maa ngi leen di bàyyi ak ñaar, bu ngeen ci tënkoo ba ñëw du ngeen réer.
waaw, waaw kay, très bien.
Kitaab bi wa sunnati, kitaabullah wa sunnati, sawurla kitaabullah wa sunnati, téere Yàlla bi ak sama sunna.
Moo tax ñaar yooyu la. Waaw, donc kitaabullah, téere Yàlla bi mooy jiitu, sunna bi topp ci. Noonu la war a demee. Waaye doo bàyyi téere Yàlla bi jël sunna bi rek, doo bàyyi sunna bi jël téere Yàlla bi rek. Boo ci def rek handicap nga. Léegi Iblis la lay mën a dérouter. Boo ci def rek handicap nga, benn tànk ngay doxee.
Sa benn tànk ngay doxee.
Dafa bëgg ngeen créer équilibre. Yàlla ni attiiwu llaaha muy alquran, wa attiiwu rasula muy sunnaam.
Wa atiu rasul.
Waaye ji dikk ne la kenn du def Topp benn diine, benn topp benn xadis gëmuñu ko. Benn xadis wérul, benn xadis gëmu ko sax, wérul moom, maanaam gëmul benn xadis. Yëpp la ñuy sànni ca àll ba, jël alxuraan yi kese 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 kese. Te Yàlla xam na ne bu ngeen jëlee loolu ci réer ngeen jëm, parce que déggu alxuraan xamoo ci dara. Xamoo sax alxuraan yi ngay wax. Léegi bu ko defee la la alxuraan sant, yonent bi ñëw woo jàngale nu ñu koy defee, parce que alxuraan day ñëw dox ci benn dànk, yonent bi ñëw jàngale ko complété ko. Bu nee jàpp leen, raxas leen seen kanam ak seen bopp ak seen tànk, yonent bi ni boole jiital leen seen loxo, gàllax ndiku, sëlmu, raxas seeni nopp, nangam nangam. Nga di ko wekk yooyu sànni, dootoo am jàpp.
Doo am jàpp, te mënoo am jullit amoo jàpp.
Dootoo am julli gu baax, dootoo am njàpp lu baax. Bu yàggee mu jural la xol, feebaru xol. Bu yàggee sa iman disparaître. Bu yàggee sa iman mooy mujj dem yoonam, parce que da nga nekk benn handicap boo xam feebar boo xam day yokk chaque jour lay doon. Da ngay am benn cancer u pas-pas boo xam mooy cancer sa pas-pas. Te lii tax Iblis xam ne lii tax nit ñi mucc mooy bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ki la éliminer lépp yonent bi, dafa bëgg a exclure yonent bi ci diine ji, daf ko ci bëgg a génnee.
Subhanallah.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla?
Ah kay.
Dafa bëgg a exclure yonent bi ci boppam. Yonent bi Yàlla tax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, man Yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi. Yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, bëgg leen rasulillahi, topp leen yonent bi, na leen gënal seeni baay.
Moomu leen noonu.
Moom mu ñu exclure yonent bi, parce que yonent bi mooy bunt bi gën a facile. Ci moom ngay jaar, Yàlla du xool sa dara. Ci moom ngay jaarale say jaamu, mu jagadi, mu jël ko rafetal ko, jox ko Yàlla, Yàlla accepté ko. Julli gi nga julli bu doon yàgg Yàlla dara, Yàlla da la koy xëppaat ci kanam, parce que dara baaxu ci.
Waaw waaw.
Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci tudd, jaarale ko ci moom, moom la Yàlla di xool ba tax mu rafetal, mu accepté ko. Bari na lu nit bëgg ci kilifa gi. Boo demoon bind ko tey ci Jomaay direct, ñëw ni ko nii, Jomaay ne sànni la ko.
Dëgg dëgg.
Waaye am na ci ñoo koy jaar, mu dikk ni ko monsieur le président, il faut nga accepter parce que nangam nangam nangam, mu accepté ko à cause du premier ministre, mais pas yow.
Wallahi fa anta baabullahi ayu mri'in ataahu min ghayrika la yadxulu.
Fa anta baabullahi. Wallahi wallahi.
Waykat bi nee na ko ku jaar feneen Yàlla du dugg.
Du dugg, billahi la si du Benn buntu la Yàlla am, mooy Seydina Muhammad Moom nag la la Iblis bëgg éliminer, dindi ko ci carte gi, doot ci bokk.
Yaay buntu Yàlla bi. Yaay buntu Yàlla bi.
Moo tax mun la non, bàyyil xadis yëpp.
Macha Allah, dafa mel ni ñoom ñu signalé sax waxtu waa ngi jeex, te bëggoon naa ñu dugg sax ci xabru yi nga xam ni, parce que loolu tamit indi na polémique yi nekk ci jàkka yi. Bëggoon naa nga cof ci jeudi bu ñu ñëwee ñu tàmbalee foofu nag. Parce que ñi nga xam ne dañoo wax ay sunni lañu, ci sunu affaire sunna la ñuy dox, ñooñu ñu ngi indi polémique ci xabru yi ci jàkka yi, ba ci am na ñoo xam fi mu ne ñi nga xam ne dañoo bëgg, dañoo war a génne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jàkkaam ji.
Allahu akbar.
Dañu ko war a sulli ci jàkkaam ji, yóbbu ko Baxiya.
Ay waay.
Am na ñuy wax loolu. Loolu tam bëgg naa nga am ci benn briefing boo ci def rek. Bu jeudi nag bu ñu ñëwee ñu dugg ci bu baax a baax a baax, parce que loolu tamit mi ngi tukkal àdduna.
Ndax Njaga, yaakaar nga ni ki naan nañ sulli yonent bi yóbbu ko baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama Yàlla jéggal ci wax ji. Yaakaar nga ko kooku nit ku baax la?
Yaakaaruma ko.
Waxuma bëgg yonent bi, waxuma jullit, nit ku baax rek.
Du nit ku baax.
Boo demoon seet benn tubaab boo xam ne nit ku tubaab la, yéefar la, nga ne ko dañoo bëgg déterrer yonent bi yóbbu ko ci armée, dafa non, ça c'est pas joli à faire.
Waaye Waay.
Da koy bañ. Parce que bon sens am ak niteem ak mbaaxam moo ko dul permettre.
Du ko may loolu.
Digguma sax ci cadre diine ki mu doon moom rasulullahi yooyu yëpp, waxuma ko, dama ko jëlale. Nañ ko ñëw rek kii benn tubaab rek nga ne ko duñ bëgg sulli waa ji nga xam ne ay nit ñu bari dañ ko gëm, sopp ko, déterrer ko fi yóbbu ko fenn, daan la non non, ça se fait pas, daan loolu c'est pas normal.
Ci nite rek.
Joli ci niteem, ci honnêteté am, ci sincérité, ñàkk jàngoroom. Waaye ki bañ yonent bi mooy wax loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi kuy wax loolu ku bañ yonent bi la.
Wallahi wallahi wallahi.
Même bu taxawee naan Seydina Muhammad, noonu yonent bi la. Kon bu ñu sa bàyyi nañ ko sulli fi ñu ko yóbbu, su yóbbu ko ci armée li nangamee rek.
Sallallahu alayhi wa Dara jaral nga xeex.
Mu jaral la xeex.
Waaw, maa la ko wax.
Ki tax Yàlla bind aalam bi, bind univers bi, ki tax Yàlla di la yërëm yow, ki la indil diine lislaam, jàngale Yàlla, nga ne ko nañ ko sulli ci néegam bi mu tëddoon, dëkkoon fa, ñu denc ko fa, muy jàkka ja, nañ ko fa sulli yóbbu ko fële. Da nga war a xam ne kii rab la, kii dajjal la, kii seytaane la, kii du nit ku baax.
Wallahi.
Bu nit jaree rey, kookoo jara rey. Kii xalaat loolu. Au contraire, jàkka ju am xabru dafa baax. Maa la ko wax.
Loolu de moom.
Musta aram fenn. Jàkka ju am xabru araamul, dara nekku ci, dafa baax, julli fa daa baax. Boo fa jullee sa julli day gën a kawe.
Alaaj, noo koy layal loolu?
Ah waaye yow, Yàlla ko wax ci alxuraan.
Comme nan?
Wa kazalika ahsharna li yaxlamu anna waxdallahi xaq wa anna shaata la rayba fiha iz yatanaza'una baynahum amrahum qaalu bannu alayhim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qaala lazina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjidan. Ci surtu Kahfi.
Waaw, loolu alquran la.
Keroog waa asxaabul kahfi bi ñu leen génnee ca xunt ba, bañ fa génnee ñoom ci dund, dekki ñëw ci dëkk bi, def fa ay fan, deewaat dëggantaan, dellu ci xunt ma, deewaat fa. Ci gàttal. Parce que bu ñu egsee foofu, bu ñu relater histoire Dinañu leeral yooyu.
di ko leeral.
Bi ñuy jikkee ñu gas leen suul, dañ leen a gas, dañoo defal ay cercueil, dugal leen ci biir sept cercueil, huit cercueil, sept yu nit ñi ak benn bu xaj ba. Muy Africanos, Martinos, Barnis, Yamlixa, Amos, Mixat, Maximilien ak xaj ba. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji nee na kuy faj dof te boole woo ca xaj ba, Ki ngay faj du wér.
Wallaay. Du dem. Moo tax gaa yi nëbbu sax turam yi, dañ koy nëbbu.
Waaw.
Wax nañ ma ba ci ki nga xam sax dafay def, dafay commerce.
Waaw.
Te bañ ñu sonal ko ci yenn yi.
Waaw.
Turam woowu.
Wallaay.
Moom lay jëfandikoo, macha Allah.
Mooy xitmiir. Barakallahu.
Ndeysaan.
Xitmiir mooy xaj ba, noonu la tuddoon, ndeysaan.
Macha Allah.
Ñooñu bi ñu dikkee, ñu dugalee ci cercueil ya, dañoo xëy suba, buur bi xëy suba nañ leen dem ziyaare ji leen, ñoo fekk ñu génnee leen ci cercueil ya, teg fa, bind ca benn cercueil wenn kayit: ci suuf lañu jógee te suuf la ñuy delloo.
Allahu akbar.
Jibril la ñëw génnee leen, dugalaat leen ci biir xuntuma, génnee kees yañ teg xaalis yañ defaroon, ay keesu xaalis yu rafet yu ñu leen defaraloon, sànni ko ci àll ba, ni ci suuf la ñuy jógee, suuf la ñuy dellu. Léegi nag ci la waa dëkk ba discuter, ñii ne nañ tabax benn monument seen kaw, ñii ni déedéet, nañ tabax jàkka ci seen kaw. Moom la Yàlla wax Alquran: xaala lazina galabu ala amrihim la nattaqizanna alayhim masjid. Xam nga baatu masjida dafa leer nañ.
Wallaay. Wallaay.
Mooy fu ñuy sujjootee, ñu def fa jàkk, di fa julli, di fa sujjoot, ndax cër ba ñu am moo tax ku fa julli sax julli gën a kawe.
Allahu akbar.
Moo tax jàkka ju am xabru nitu Yàlla bu baax moo gën julli ci jàkka ju ko amul.
Wax nga dëgg de.
Bu ko koy araamal, na ma ko araamal ci alxuraan nag, bu ma ko araamal ci leneen, na ma ko indi ci alxuraan.
Bu ko weddee xel.
Bu ko weddee xel.
Xel mu neex weddiwu ko.
Déedéet, déedéet. Ku ko bëgg a araamal, indil ma lu leer naññi, lu mel nii, lu contraire lii.
Aaya.
Ay alxuraan bu Yàlla tere ni déedéet. Foofu loolu jàkka bu amee xabru ci biir jàkka jooju, julli fa baaxul. Loolu laa bëgg ko ma ko wan. Comment unzila alal malakayni bi Baabila Haaruta wa Maaruta.
Maaruta.
Parce que cosaan ak franc-maçonnerie foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Foofu la jógee, ci kuréel yooyu mu lay wax noonu. Ñoom ñooy les premiers, tu peux dire les premiers maçons yi nga xam ne ñu ngi organisé wu di daje. C'est pourquoi ñoom ñu respecté l'étoile de David, muy étoile cinq branches boobu. Gëm yonent Yàlla David. Donc noonu la ko tasee, noonu la tasee. Donc programme yonent Yàlla Souleymane, noonu la ko Zajar yàqe. Mais yonent Yàlla Moussa bi mu dikkee ànd ak waa bànni Israël, Moussa Samirin ab dajjal la, mais nit la bi yoon, du dajjaalu jinne, du dajjaalu nit.
Mais nit la.
Waaw. Moussa Samirin moom moo gis Jibril tibb tànk bi. Gëm wa bi Moussa demee wuy ji boromam ca kaw xeer wa, Moussa Samirin ni leen jël or ja ñu yoroon lépp, lakk ko, ruyal ko, defal ko benn nag, nagu or. Ni leen Yàlla Moussa mu jël suuf sa mu yoroon xëpp ko ca nag wa, mel luy dund di bëm. Mu leen kii mooy Yàlla Moussa. Moussa daf ko fàtte.
Moom la seeti.
Moom la seeti. Waa Bani Israël gis ko yéemu, am ci benn groupe bu bare ci ñoom ànd di ko jaamu, am ñu bëri ñu lànk. Li ngeen def jaadul. Xam nga. Yonent Yàlla Moussa bi mu dellusee, la fekk groupe bee di jaamu nag wi. Ci la meree songu Haarun frère ba, téye ci kaw sikki mbag boobu ba fàqat ko, ñu ko lan moo tax ngay bàyyi waa Bani Israël di jaamu nag bi? Mu ne ko yow sama doomu day, bul ma féq, ndax man sant mu li ko, waaye Moussa Samiri mii moo leen ko defloo. Yàlla ni ko léegi li ngeen mën a def ba ma jéggal leen, yéen ñi nga xam yéen ñi seen yoon nekkul, mooy da ngeen di rey ñi ko doon def. Wa iz qaala Moussa li xawmi yaa xawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaasikum al-xijla fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum.
Wallaay ndeysaan.
Rey leen leen ba ñu jeex. Ñu rey ñooña doon jaamu xërëm ba ba ñu jeex tàkk. Rey ca lu bare. Waaye Moussa Samirin mi leen dirigé, sant leen ko, defar xërëm bi, digal leen ko, moom kenn reyu ko.
Parce que mënuñu ko.
Parce que mënuñu ko rey. Yonent Yàlla Moussa moo ñëw ba ci moom ni ko fa maa xat bu ko yaa Samiru?
Ndeysaan.
Ban méthode nga def yow Moussa Samir ba nag bi mel ni luy dund gentiment? Moussa Samir ni ko mais basurtu bi maa lam yubsiru bihi fa xabatu xabdatan min asri rasuli fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsihi. Maa tey.
Waaw.
Ñu ko ah damaa gis ndawal Yàlla li fi mu romb. Loolu kan moo ko mën a gis ku dul seytaane wala malaaka.
ku xam dara Waaw.
Moo Tax mu mën ko gis. Moo tax mën nga gis Jibril fi mu yàm, ma tibb ca suuf sa, xëpp ko ci nag bi, mu mel luy dund, ni ko loola sama bakkan xiirtal, loola sama bakkan xiirtal ma def ko. Ah, loolu ko wax. Yonent Yàlla Moussa mënu ci moom dara. Fa demal, dina dikkal bis boo xam ne an taqumu laa misaasa di ko ne bu ma kenn laal bu dikk yow ma xiyaam, maanaam moolu ko dong la man, parce que mënulu ko dërëm, parce que dajjal la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Il faut le comprendre. Mu tas programme yonent Yàlla Moussa, noonu la ko dajjal yàq. Isa ibnu Mariam bi mu ñëwee, dafa ñëw jàngale l'islam bu set wicc, bu rafet, jaamu Yàlla et cetera. Nasaraan yi téye ko, waa Nazaret di jaamu Yàlla, yahud yi continuer ñoom ci seen diine yahud. Xam nga diine yahud bi lan la? Uzayru lañ gëm. Ñu bari xamuñu yonent Yàlla Uzayru. Mooy Uzayr moo nelawoon 100 at ak mbaamam.
D'accord.
Ba doo dégg ci 25 prophètes yi ñu cité la Uzayr.
Waaw, kenn du ko ci dégg.
Di Adama, Idris wa Xoodin wa Yunusin wa Lootin wa Nooxin sumaawilin lu xolet muy Ibrahima xalilulay wa Daawuda, Yanqubu, Suleymaana, Yusufin wa Ishaqa, Ismaila, Ilyas junnati wa Musa wa Haarun wa Xayuban wa Yaxse wa Zilkifli Yaxya suma Isal wa silati kaza Zakariya un Suaybun wa Saalihin taqitna radda daarayni min kulli.
Ilyas junnati wa Musa wa Harun wa Ayuba wa silati Shuaybun wa Saalihun taqina rada daarayni min kulli waxin.
Mu donc Uzayru feeñu ci. Uzayru da doon voyage di traversé benn dëkk. Dëkk bi ñépp gëm Yàlla, waaye bu daan dugg ci dëkk bi suba teel, bala mu koo jeexal jant bi day commencé di fenk. Kon nga xam dëkk bi rëy na.
Rëy na.
Benn bis mu ne tëll ci dëkk bi, fekk dëkk bi ñépp dee. Uzayru dox ci mbedd yi, xool, gis cadavre yi, ñii ca buntu kër ga, ñii ca marché ba, ñii ca tool ya, ñii fële, fu ne fu nekk daal, fu nekk fu mu la fekkoon rek.
Néew na fa.
Fu mu la ku nekk fu mu la fekkoon rek, fa nga ne xaan nag dee fa. Mu xam ne li leen rey xamul lan la. Muy xool bi si bisaa mu ne ci xelam: waaw, man de xawma Yàlla nan lay dekkile ñii ñëpp. Yàlla rey ko moom Uzayru.
Ak mbaam.
Ak mbaam ma, ak gamel ba defoon ndox ma, ak fiiriir ba mu yoroon. Chet moom mi ngi yor benn gamel bu mu def jën bu ñu fiiriir ak benn ndox ak mbaam mi. Yàlla rey ko, mu def fa 100 at, Yàlla dekkal ko. Ni ko: Uzayru, ñaata maa nga fi def? Mu ne ko: ah, yaakaar naa nelaw naa fi ak ngoon de.
Ndeysaan. Yow man aw baada yawmin.
Wallaay ndeysaan.
Mu xam naa ne daal su ma koy nat bis la wala genn wàllu bis.
Wala Genn wàllu bis. Ñu ne ko, Yàlla ne ko: déedéet Uzayru, 100 at nga fi def. Ni ko: xoolal sa mbaam mi. Mu gëstu, gis ay yaxi mbaam yu yàgga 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 yàgg. Mu ne ko: ndax sa mbaam bu dee moom la di nga ko xàmmee? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: xoolal ni ma koy dekkile. Mu xool, mu gis yax yi daje ratatatatat di monté waat, di squelette bi di ñëwaat, chair bi commencé développé ci kaw squelette bi frrr ba mu ñëw, der bi ñëw lalu faar, karaw gi sax, poil yi, rëdd yu ñuul yi ñëw, léget yi génnaat.
Allahu akbar. Ndeysaan. Allahu akbar.
Mbaam mi jóg taxaw ngeexal. Mu ne: ah, kii sama mbaam la, xàmmee naa ko. Ñu ne ko: xoolal sa jënu. Mu xool jënu mu intact, xool ndox mu mel na meloon. Yàlla ne ko: gis nga Uzayru, àddina bi yëpp ma dekki leen ak ma dekkil mbaam bi kese, c'est pareil ci man. Amul différence 1 milliard de personnes ak benn nit.
Loolu
Ma dekkil benn nit ak ma dekkil 100 milliards de personnes ñoo yem ci man.
ñëw ci man. Allahu akbar.
Amul ci man benn différence.
Jalla jalaluhu wa azza kamaaluhu.
Uzayru noonu la ñibbisee këram, fekk ay doomam màggat, moom mu am âge bi mu amoon. Mu dikk ne: asalaamaaleykum samay doom, man di fii laa dëkkoon. Maa ñu ko mooy góor gi bu ñu fontoo yow ñun ñii di kooku di suñu bàyyi ba mu dee mu leen man la.
Ndeysaan.
Moo tax juif yi Uzayru boobu la ñu gën a gëm.
Ñoom sax dafa mel ni ñoom doomu Yàlla lañ koy wax.
Mais bien sûr, dañ koy wax doomu Yàlla, parce que bis dafa bizarre.
Waaw, doomu Yàlla lañ koy wax.
Ku dem toog 100 at dellu si waat ni lëcc toll na mu tolloon sa waay.
Waaw. Changé woo te fekk say doom màgget.
Waaw, fekk say doom ñoom màggat ba bejjaaw bay yore bant.
Bay doxe bant. Waaw, yow nga bees tax.
Nga ne non non, voilà.
Kéemaan la de.
Moo tax juif yi gëm ko, moom lañ topp. Le judaïsme bokk na ci lu bëri loo xam ne ci ñooñu la jógee.
Ndeysaan.
Léegi nag ñoom am ci ñoom benn dajaal bu ñuy wax Baxluub. Baxluub di daal ñi chrétiens yi li ñu yor foog ma tas ko, Isa nasaraan yi li ñu yor foog ma yàqu. Mu war gëlee moom benn bis fasam, dawal ko ba ci péncum nasaraan yi, nuyoo, ñu fay ko, mu wàcc. Ñépp a ko xam, kilifa gu mag la ci yahudi. Génneeg jaaseem, gor tànk fas wi, fas wi daanu, mu rendi ko, di lekk leen, séddoo leen. Ñu ni ko: góor gi, li ngay def ni lan la? Mu ne: damaa bàyyi àddina, ndax démb damaa gis Isa ibnu Mariam, seen diine ji nekk te mooy diine yi dëgg. Est-ce que dégg nga li ma wax ngir Yàlla?
Ah kay, maa ngi lay dégg.
Ku ñëw pour tas seen diine, ñëw dëggal ko ba pare, ñépp kontaan ci kilifa gu toll noonu.
Ba pare dëggal dëggal.
Mu ne: waaye nee na ngeen tabaxal ma fii benn jàkk, ma tëju fii di jaamu Yàlla. Ñu gaawantu sawar loolu, ku ne génne la nga am, ñu tabaxal ko jàkk, parce que am nañu ndam, kilifa gu toll nii jóge ci ñi la ñëw dugg ci suñu diine. Noonu la, am nañu ndam, ñu kontaan. Mu tëju fa at ji.
Ni leen gis naa Isaa démb, nee na lii ngeen nekk loolu la, na ngeen ci sax. Dégg nga ni mu defaat encore. Xam nga lan moo tax mu def loolu? Parce que ñii malgré lépp lu mën a def, bis bu ñu leen woon léegi changé leen nangam rek ñu bàyyi ko moom.
Maa la ko wax. Kon noonu la mën a def ba gañe leen.
Ba gañe leen, seen confiance la bëgg. Xam nga tey jii le benn nit bu mën a doon, benn nit bu gëmul Yàlla, wala Pape Jean Paul II wala keneen ku mën a doon, bu ñëwoon ci ñi cëpp Sénégal ni asalaamaaleykum, damaa bàyyi lépp ndax démb damaa gént gis Rasulullah sallam, nekk seen diine bi mooy diine dëgg, dugg naa ci lislaam, ñun ñëpp dañuy kontaan.
Da koy bàyyi xel.
Dañ koy bàyyi xel. Waaye bu juumee ba ñu léegi nee na julli bi ngeen doon julli na ngeen ko changé rek ñu bàyyi ko moom.
Waaw, dëgg la de.
Donc moom xam na loolu. Moom Dajjal, moom Zajjal, moom góor googu baxlu. Moo tax mu leen nee na ngeen li ngeen nekk mooy dëgg, na ngeen ci sax. Gaa yi nag gën a am ci moom confiance. Mu ne waaye nee na ngeen jox ma ñeenti xale ba jàngal leen. Parce que génération bi xam na ni mënu leen a yàq, mais génération bii ñëw lay tas.
Bi war a ñëw.
Bi war a ñëw moom la fas yéene détruire, mais xam na ni bii mënu ma leen détruire. Mu ne nee na nga jox ma ñeenti xale ma jàngal leen. Ñu indi ko ñeenti xale yu intelligent, mu di leen jàngal. Kii bu ñëwee suba, kii ñëw ngoon, du ñu tase. Ku nekk mu jàngale benn philosophie boo xam ne dafa la gëmloo ni la lii mooy diine Isaa. Benn ku nekk mu dem mun la bis boo déggee ni dee naa, ñu ne ko ah, benn xale bu nekk loolu la lay wax. Bu fi fanaan bis boobaa. Te li mu leen di jàngal daana leen kenn ku ci nekk daana laan bu ci wax ak kenn dara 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 dinaa li mu leen di jàngal yépp, parce que mbir yow la ko Isaa nar a jox. Loolu lay wax xale bi. Bu ko defee xale bi da ciy nay.
Të të të.
Mu jàngale beneen forme philosophie boo xam ça n'a rien à voir ak li kële jàngale woon. Bi mu demee ba mu xam ne léegi mu kii, mu xale bu dikk mu ne ko boo déggee ni dee na, bu fi fanaan, na nga takk say bagage, na nga dox jëm penku 1 3 mois, na nga fa sañc foofu, nga woote ndax mbir yow la ko Isaa jox. Benn xale bi ñëw mu wax ko la même chose, jëmee ko sowwu. Kenn ki ñëw mu wax ko la même chose, jëmee ko nii. Kenn ki ñëw mu wax ko la même chose, jëmee ko nii.
Të të të.
Ñu toog tuuti, góor gi ñu indil góor gi añ, añ bi nekk fa, ñu indil ko reer, reer bi fanaan fa, ñu indil ko ndékki, mu toog fa, ñu ne yaa quelque chose. Ñu dajji bunt bi fekk góor gi dee ci biir. Le temps que ñu naan góor gi dee, ñeenti xale yi takk nañ seen bagage, ku ne jëm boor bañ ko wax. Dem woote beneen forme boo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom la Isaa teg.
Dafa yàq li newoon ci ñoom.
Dafa def Sol ca lam ci bëgg, loo xam ne philosophie lay doon boo xam boo ko déggee da ngay defee moom la, fekk du loolu.
sol ca lam ca bëgg.
Noonu la ko tasee, moo waral kat ñeenti koñ yi ngay dégg. Isaa Yàlla la, ñii ni doomu Yàlla la, ñii ni nag xel mu sell mi, Mariam soxnaam la, du soxnaam, et cetera. Kenn ku nekk benn forme philosophie la la jox, noonu la ko tasee. Bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, mu ñëwaat moom Dajjal attaqué ko, parce que yonent bu ñëw da lay xew, soit mu jëm la rey yow yonent bi, loolu lay commencé comme ni mu reyee yonent yu bëri.
Waaye fexe rey.
Fexe rey. Bu ñu la mënta fexe ba gaa yi rey la, mu fexe ba gaa yi weddi la en tout cas, wala ñu génnee la dëkk bi. Waaye Iblis xam na ne yooyu yëpp benn wóoru ci, ay génnee dëkk bi yooyu, rey daal mooy bi wóor. Bu mënta dee, mu fexe ñu weddi la. Buñ la weddiwul gëm la, boo fi jógee mu xool na lay yàqee li nga fi jàngale. 3 weer rek moom du bàyyi. Léegi nag bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, Iblis attaqué ko, daj fa lam fa daj, mënulu ko bare. Bañ koy pexeel ci kër Abu Jahil, moo leen nañ ko na nga xalaat noonu lañ ko war a def. Kii ni nañ ko génnee dëkk bi, Iblis ni ko baaxul. Ni kële yow loo wax? Mu ne man damaa bëgg nañ ko embargo, mu ne ko baaxul. Ni kii yow loo wax? Mu ne nañ ko tëj kaso, mu ne ko baaxul. Ku wax mu Iblis ni la baaxul. Ñu ne ko léegi nuy def? Mu ni ngeen jël 30 waxambaane, jox leen yàpp gëléem ñu reer ba suur, jox leen sàngara ñu naan ba màndi, ñu tëru ko ci buntu néegam, bu génnee jaas yi dal ci kawam ba mu nooy nepp. Bu soir bu ñu xëyee kenn du xam ci koy fayu parce que ñëpp ko rey. Ñu ne ko góor gi li nga wax moo baax. Noonu la ñuy def. Ci lañ demee tëru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñu ko demal. Mu génn gàddaay gi ñëw. Ci la demee Madinatul Munawwara.
Ndeysaan.
Léegi nag Iblis gis na ne échec na ci rey bi. Léegi lu ko desee mooy fexe gaa yi weddi ko. Mu ni xeex ak yonent bi ci loolu kéemtalaay kàttanam, am ñuy gëm-gëm, ñuy weddi weddi. Yonent bi dem na. Léegi nag jógee na fi, lu ko desee mooy alxuraan ji mu fi bàyyi, nu may def ba détruire.
Ba yàqu ko.
Foofu nag la problème yi kàmbale. Yàlla ni ko noonu, cette fois-ci nag du ma bàyyi nga yàqu. Cette fois-ci doo ko infiltrer. Cette fois-ci du ma bàyyi nga jël téere bi dugal ci yeneen yu ci bokkul, génnee ci yu ci bokk, du ma ko def. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafizun.
Wallahi.
Ñun ñooy protéger le Coran. Mënoo ko tas. Araf boo ci yokk, gaa yi ni la dindi. Araf boo ci wàññi, ñun la delloo ci. Araf boo ci yokk, boroom xam-xam yi ni la dindil wala delloo ci.
Kon alaaji, foofu sax laaj potoxlu laaj la. Parce que comme que léegi xeex na yonent bi, mënul fexe ñu rey ko. Fexe na itam ñu weddi ko. Teewul diine ji sax na fi.
Waaw.
Bi mu demee nag kon la ñëw ci ginnaawam ni kon naa dugg ci alxuraan. Léegi ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ni alxuraan julli gi mën nga ko defee beneen forme bu dul arab comme ni mu wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammad.
Très bien. Wax nga dëgg.
Na benn xeetu dof yu fël temps yi yoo xam da ngay dégg ñu naan la waaw waaw, wala boog ñu seytaane manipuler ndeysaan. Waaw, julli, pourquoi ñuy jaamu Yàlla ci langue arabe? Arabe di langue comme suñu langue, pourquoi pas duñ ko wax Yàlla dégg na langue yëpp? Yàlla dégg na langue yëpp.
Parce que gisoon am na ko commencé woon.
Waaw.
Di ko làkk ci làkkam moom.
Di ko ci langam.
Lépp allahu akbar bi ci làkkam langam la koy wax.
Exactement.
Alquran ji ci langam la koy wax.
Effectivement. Alors que bu ko defee amul dara yi julli. Moo ki dem fa tëgg sabar ñooyam.
Subhanallah.
Iblis dérouté na ko parce que Iblis dafa am lu mu comprendre lu ñu comprendre wul ñoom. Iblis forme jul bi li ngay wax allahu akbar, Yàlla rek moo màgg, nga wax ko ci arab, nga wax ko ci wolof, moo bokk li muy firi. Mais bokkuñu contenu, bokkuñu densité, bokkuñu leer. Boo ko waxee ci wolof, Amul leer googu di jariñ.
poids bi du bokk. D'accord.
Mais boo ko waxee ci arab, ci lay amee leer gi jariñ, parce que Yàlla ci langue arabe la def force alxuraan. Ñun ñoo wàccee alxuraan bi lisaani arab yi, ci langue arabe. Alxuraan du arabe, leer la, mais dañ ko dugal ci benn langue. Arabe boobu du moom mooy arabe bi ñuy wax tey. Alxuraan, leeru alxuraan, Yàlla ñu ko am mu ne dugal naa ko ci langue arabe en quelque sorte. Moo tax boo koy wax ci arab, ci lay amee densité, ci lay amee leer googu nga xam ne mooy jëriñ. Lan moo tax bu nit ki di mocc dara, nga dem wax ko saar yi ngay jàng, dem nga wax ko ci français ba xam ne fi ngay mocc dina wér?
Déedéet.
Du wér.
Du wér.
Léegi yow ay yi ngay bind di ko sangoo, bind ko ci français, nga dem sangoo ko ba xam, wala nga bind ko ci chinois, wala nga bind ko ci njaago, wala nga bind ko ci saraxule, du de am benn njariñ parce que leer ya nekku ca. Donc nit ki bu taxawee di julli, di jàng fatiha, ni muy jubbantee ruuxam, ni mu koy guidee ci ruuxam, di gindi xolam, di def ci moom tawféex, di dàq ci moom seytaane, di ko joyal payu ko Yàlla ëllëg, bu ko waxee ci langue arabe ci la loolu di am, bu ko waxul ci langue arabe loolu du am. Léegi nag seytaane xam na profondeur boobu. Mu ne ñii naa leen gëmloo ni leen da ngeen a ñàkk fayda, pourquoi ngeen jël langue jàmbur di ko jàng, wax leen ko seen langue, bu ko defee dootul am benn njariñ. Ci la indi xutba wolof, loolu ko indi.
Loolu ko indi.
Xutba loolu ko indi. Waaw, léegi xutba gi Fa lañ tàmbale.
fa lañ tàmbale sax. Julli ci xutba gi lañ tàmbale.
Voilà, parce que seytaane day ñëw étape par étape. Comme neen leen xutba leen ci wolof, ngeen commencé naan waaw xutba bi moom ci wolof. Léegi boo xutba ci wolof ba mu sax nag, mun la mais pourquoi sax ngay julli ci dara, jullil ci wolof.
Subhanallah.
Maanaam noonu lay demee ak yow ba mujj mun leen alxuraan ji lu tax ngeen koy bind ci arab, bind leen ko ci wolof. Ñu bind ko ci wolof, mu am ay changement. Chet.
Seytaane moo ñu sonal.
Méthode boobu benn la ci méthode yi muy jaar pour yàq diine. Moo tax mu bëgg nit ñi changer langue bi, bu ko defee perte na lépp ci julli. Non seulement su julli baaxul, waaye leeru julli doo ko gisati fenn.
Doo ko am.
Ñàkk nga ko définitivement, parce que leer ga cay nekk ci biir langue arabe boobu la nekk. Ñun Yàlla ñoo wàccee alquran bi lisaani arab yi.